نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi. Ba tey ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Medina Baye. Fii ñu taxaw nag moom mooy yoon bi jëm ci kër Cheikh Mahi Niass xalifatul am. Kii ñu taxaw ak jëmm ju tedd ji, tubaarkàlla, dafa demoon ziyaara ji kilifa gi, génn ñu daal di ko kar pour ñu waxtaan tuuti rek ci li nga xam ne moom mooy gàmmu gi, laataa ñuy ñëw ci li nga xam ne mi ngi koy def ci réew mi. Baye, ñu ngi lay nuyu bu baax, namoon nañ la lool itam.
Ñu ngi leen di fay, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen baalu àq ci coono bi ak yitte yu rëy yi ngeen def, di wax ne fii mooy Medinatu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, di suñ dëkk sëriñ, di leen di dalal ci jàmm.
Jërëjëf Baye. Baye, ku la xam xam la ci yoon bi ngay liggéey liggéey bu am solo ci faydu bi. Ñu bëggoon xam rek relation bi nga am ak doomu Maulana Cheikh Ibrahim.
Waaw, alhamdulilah, doomi Baye Niass yi kay, comme Baye mooy sama sëriñ, relation bu mu am ak ñoom rek mooy relation taalibe ak sëriñ. Particulièrement nag Cheikh Mahi Niass mu nekk sama baay, ñu yàgg ma ak moom depuis presque 15 at yoo xamante ne chaque gàmmu dinaa fi teew, chaque événement daal dinaa fi teew, moo xam gàmmu, moo xam weeru koor, moo xam munaasibaat yi am yëpp, incha Allah dama fi faral di teew ak mboolem njabootu Baye Niass ñu si ëpp ñoo xamante ne mag lañ. Relation bu ñu am daal mooy relation ku bëgg ak kuñ bëgg. Ñun ay taalibe lañ, dañoo bëgg Yàlla. Ku bëgg Yàlla rek da nga koy ut. Waaw, fu ñu utee Yàlla moo ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim. Loolu moo ñu booleeg Baye, moo ñu booleeg njaboot gi, moo ñu booleeg taalibe mi.
Jërëjëf Baye, ñu ñëw ci beneen loo xam ne itam da nga koy taxawal te bu yegsee àdduna bi yëpp di ko waajal. Ñu bëggoon xam ndigal luy fan la jógee, kañ nga ko commencé ak ba nga koy tàmbali itam nag na mu demee woon.
Waaw, xanaa métti rek, tàmbali moom toujours day métti, waaye nag ndigal li mu ngi jóge woon ci radiyallahu anhu Papa Cheikh, muy xalifa bu fi jógee, moo ñu joxoon ndigal ci bés boobu ñu koy def chaque année di ko defee Dakar. Moom mi sëriñ bi tamit joxoon ñu si ndigal ba pare, sëriñ bee ko joxoon ndigal moom muy teew ci bés bi, moom du ko def conférence bi, maanaam magam muy Cheikh Mahi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moo joxoon Cheikh Mahi Niass mii ndigal, boole ko ak man ne heure bu mu amatee événement na ñëw teew ci. Boobu mu ngi dund. Léegi nag Yàlla def ba kooku jógee fi, moom mu nekk fi. Léegi nag moom tamit activité yëpp yi may def rek, wax dëgg fa Yàlla, mu mel ni kóllëre gu ñu amoon magam boole ñu dëgg dëgg da koo gën a jàppaat. Lu mu am rek mu teew ci, bu mënta teew tamit mu yónnee ay rakkam. Ba ci démb ci mujj ba ñu amee jataay, mënta teew, yónnee rakkam mu teew ci jataay bi, ñaanal ñu Yàlla soññ yi.
Journée boobu noonu Baye, lan la may?
Journée bi lu ñu may rek mooy wane suñu bëggeel ci Baye, waaye tamit wàññi tamit ne taalibe yi bëgg xidma sëriñam rek leen.
Maanaam gis nga nit bu nekkee ne am na ñoo xamante ne buñ jëlut ay drogue duñu am bànneex, maanaam duñ yëg ne ay nit lañ. Am na ñoo xamante ne buñ dégluwul musique duñu am bànneexu àdduna. Ñun nag dëgg-dëgg liggéeyal Baay Ñas moo ñu jox bonheur, moo ñu jox mbégte. Moo tax loolu dëgg-dëgg buñ koy def dañuy yëg ne humanité buñ nekk, maanaam nit guñ nekk am na njëriñ. Njëriñ gi mooy lan? Mooy liggéeyal Yàlla, mu liggéey jaaree ko suñ buntu suñ sëriñ muy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Xam nga àdduna ñàkk personnalité dëgg-dëgg mooy ñàkk topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ñàkk topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu la jëlee mooy yi xew léegi rek, mooy di nga drogué wu, di nga bëri bëgg-bëgg, di nga ñàkk xam sa bopp. Nit nag boo xamul sa bopp da ngay réer. Boo réeree nag mooy tax nga dugg ci bëree bëri yoo xamante ne waroo cee dugg. Ndax nit bu nekkee xam nga ne yaay kan, xam nga sa valeur bu la Yàlla jox, lépp looy defati rek di nga ko mën a peese, xool ndax li nga war a def la wala li nga warta def la. Ndax tey jamono bii ñu nekk muy jamono bu yàqu, bu lëre, bu tilim, soxla nañ ko mel ni Baye. Ndax Baye radiyallahu anhu dafa ñëw ngir fóot xol yi. Ndax boo xoolee tey jamono bi nga dem ci kër yi xat na, waaye xatut, xol ya la. Te Baye mission mooy ñëw ngir raxas xol yi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne tey moom la ñuy màggal juddoom, Baye jàngale na rasulun minal mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulun daiman wa muazama. Baye nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne moom la fi Yàlla tegoon ba jëmmi Yàlla tey, am na ñu fi Yàlla teg ñu koy fuglu. Léegi ñu tey Sénégal boo laajte woon ana Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ëpp si ñoom jàpp nañ ne dee na, ñu ëpp si ñoom jàpp nañ ne xëy na sax suul nañ ko Màkka. Te Allahu mu'ti wa anal xaasum, Yàlla mooy joxe, Yonent bi mooy séddale. Ñun ñi képp ku xëy jot dara, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la sédd. Te ñun ñëpp jàpp nañ ne dee nañ, kon ñun dañaa gëlëm. Kon ñun xamaguñ ku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamaguñ tam kuy suñ bopp. Ndax boo demee ci Alquran, Yàlla wax faxfiru ilallah, daw leen dem ci Yàlla. Yàlla waxal la wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla mu ne maa leen gën a jege seen buumu xol. Te yii yëpp jullit ñi di ko dundee ba mu yóbbu leen ci réere seen bopp, ba yóbbu leen ci buñ gisee nit jàppee ko noonu, buñ gisee nit jàppee ko seen concurrence, di xeex ak moom, di ko def lu ñaaw, di ko def lu bon, ba mu indi tey dëgg-dëgg gàllankoor yi indi Sénégal. Kon damay wax ne ndaw ñi benn solution lañ am, moo ñu daw uti Yàlla. Waxuma ñu daw uti Baay de, te ku daw uti Yàlla rek mu ne gëm naa ne da nga fekk ci Baay. Ndax Baay dëgg-dëgg amul, Yàlla amul ambassadeur bu gën a mag ci yóbbu nit ñi si Yàlla ci Baay Ñas. Man gisuma ko. Moo tax mu ne jaxaltu yaa xayran anaami safira wa kulla samaani xat xaraaka mujjira bi kafay kër bu xalqi turan wa xusruhu wa xayru ko lam yodoo la fa lam bu kafay kër bu xalqi turan. Mu ne def naa ci tënk loxo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëriñ ñi turan wa xusruhu ak seen pet wa xayru ko lam yal foo la day naqira, ku dul yow rek di joxe njëriñ. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëriñ ci moom la nekk, pertaange tamit ci moom la nekk. Te loolu yëpp jullit ñi dañuy fàttali loolu indi ci àdduna bi mooy jaamu Yàlla. Ndax Yàlla li mu gën a bëgg rek mooy ku ko tudd moom, lu mu gën a bëgg mooy kuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak kuy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu la ñuy bàyyi jàngal, ñu ngi ko ci sant, ñu ngi ko ci gërëm, di wax jërëjëfee Baye.
Li ñuy jeexalee mooy liggéeyal Baay lum la may?
Liggéeyal Baay li mu lay may mooy nga am tamkiin, mooy dal, nga am tawhid, waaye tam nga am fatku akbar. Fatku akbar nag am na zahir, am na baatin. Tamkiin am na zahir, am na baatin. Maanaam tey nit mën na laa wax ne am naa, maanaam réussir naa. Ñu bëri ñu jàppoon xaalis la, te dëgg-dëgg bëri na ko am alal ku ñàkk la. Boo demee ci Yàlla mu ngi koy xoolee bëtu safaan, waaye bëri na kuñ jàppee ne amut, Yàlla nga koy xoolee bët bu màgg. Kon ànd ak Baay réussir nañ. Réussir nag ça veut dire tout, ça veut dire tout. Waaw, réussir lépp lu ñuy def xam nañ ko, waaye lépp lu ñu war a def tam xam nañ ko. Te loolu moo ñu may ànd ak Baay, may nañu daal ñu réussir, ñu xam suñu mission ci kaw suuf. Te nit boo xamee sa mission ci kaw suuf rek réussir nga. Ndax Yàlla dañu fay indi pour am benn mission bu noble bu ñu jox, boo xamante ne soo ko xamul rek perte nga. Waaw, jërëjëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان